Xrum Xax, Xrum Xax la xawma xurum. Gis nga nag, man nga ataaya tax nga fuur lay tànk. Ku ci dugg kaso 2 fan génn, yaakaar na bu ñëpp defoon na yow mbileen lekk nga dugg ci oto bi ñu yóbbu la commissariat tëj.
Ak bëccëg ci panel yi dañuy dem ba dootuñu am thème lu ñu wax ci moom. Déedéet, dañuy dem di uti lu ñuy jafandu lu ñu wax ci moom. Nekkul président de, mais dafa mel ni moom kese mooy seul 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 politicien bu nekk ci réew mi di Sénégal. Journal bi sax bu demee bay bind du wax Bassirou Diomaye Faye mukk, du wax mukk Bassirou Diomaye Faye. Nguuru Ousmane Sonko la ñuy wax. Loolu nag alhamdulilah, dañuy sant Yàlla. Moo tax mu nekk l'homme de l'année 2024 bii. Poids wu Yàlla bi mu yor rof ko ci jëmmi doomu aadama pour muy fal di fale, ci moom la ko jaarale. Ku ko dégg neneen yow la neex, mais man ni ma ko déggee, ni ma koy waxee, noonu laa koy waxee. Maqaamam pal ci réew mii di Sénégal 2024 bii, ci jëmmi Ousmane la ko Yàlla roof dagaj, kenn mënu ci dara. Depuis 2022, élection yi 2022 la loolu commencé nekk ci moom. Ñu bari nekk di siisu, kii naan faloo ma, kii naan maa ko fal. Mu fal ay maire ba pare, maire yooyu jàmbu dem ci Macky Sall. Mu fal ay député, député yooyu jàmbu dem ànd ak Macky Sall. Yàlla ne ko bul wax dara. Idrissa Diallo, tey doo commenté waat, toogal foofu nga tapoté. Yàlla ne Ousmane bul wax dara, li ma la dencal moo gën lii fop, waaye force di nga jaar ci lii nag. Mu fal fi ay député 2022, législative 2022 yi. Yéen a ngi doon dégg discours Abba Mbaye, Babacar Abba Mbaye bu li mu doon wax. Amina Malaysia, ñëpp ne gëmuñu ko, faale wuñ ko, falu fi kenn, Yàlla mooy falaate. Dëgg la, alxuraan sax bi ñu ko Yàlla di wàcce ci ñun dafa am ci kum ko jaarale. Looy gis ci àdduna ci loxoy Yàlla bu la koy jox, am Yàlla jox la la ñuy wax. Pourquoi saraxe sax boo koy saraxe jël ko téye ko sa loxo nga koy téye, yow doomu aadama bi yaa koy téye naan am Yàlla jox la wërsëg bi la Yàlla di jox. Comme man dama koy jël exemple, jaaykat laa. Ñii ñëw fii di jënd, Yàlla moo leen jaarale ci seen ci loxoy beneen doomu aadama. Xaalis boobu di dox di dem ci loxoy keneen, di dem ci loxoy keneen ba egsi ci man. Yàlla wàccul ci suuf sii di ñëw di jël xaalis di ko jox nit naan ko am demal jox diw. Kon palam gi mu pal ñii, Yàlla ci loxoom la ko jaarale. Mu am discours, am parcours. Yéen ñëpp ngeen bañ. Moo tax bañu démb heure bu ñu nangoo tey rek seen pexe yi ñoo jubul. Babacar Abba Mbaye bi ma ko déggee mu toog ITV xaw ma safurlaa, mu toog ci Maïmouna Ndour Faye 7TV xaw ma, naan lu ñu dal xam nga Barthélémy Dias nangam nangam ni ñu defee politique ni ñu defee. Déedéet Babacar, da ngeen a joué rek perte, da ngeen doon carte ngeen teg fa jeexal, perte ngeen. Lu nit da leen a fal jaar ci fu mu war a jaar, def campagne bu doy waar 2022, dem wër biir Sénégal yépp ànd ak yéen, fal leen ba pare ngeen retourné waat di ko sànni ay xeer. Bu ngeen doon ay gor, wallaahi bu ngeen nekkoon ay gor, nekk ay doomu gor pire, keroog bi ngeen di dem dialogue war a ngeen xoolaat ci li Aïssata Tall Sall doon wax naan buy leen xool ci rétroviseur bi. Yéen waroon ngeen xoolaat ci rétroviseur bu baax a baax, xool li ci seen ginnaaw. Yéen waa Taxawu Ndakaaru, moo tax gis nga leen, Yàlla day atte ñaar ñu xeexul, day atte ñaar ñu jotewut ak dara. Waxuma la nag ñu jote. Képp Olof Njaay moo ne képp ku war ren ba déwén mu jig la, yow defoo ko, dañ la koo jiiñ. Sa discours boobu Babacar Abba Mbaye duñ ko fàtte mukk. Mi ngay toog Assemblée nationale tamit di wax li ngay wax ne yéen da ngeen am poids politique bu baax, kenn falu leen. Wala li Yàlla di wax naan ci alxuraan, Yàlla mooy fal mooy folli, dëgg la, waaye Yàlla du defal boppam lu mu mënal, du defal doomu aadama lu kooku mënal boppam. Wàccul fii di fal, day jaarale ko ci doomu aadama.
Confiance bi nit ñi am ci Ousmane Sonko du ci jë du loolu la Yàlla def ci Ousmane, sénégalais yi di ko gis. Mu ne bu ne woon Pape Ndongo mii laa bëgg ngeen fal ko maire Kaolack, man lu ma wóor na ne su ma neexee bañ a campagne ne xam ne damay gañ a maire Kaolack, ndax Ousmane Sonko moo ne fal leen ko. Te pourtant nit laa muy nit. Pourquoi bu ma demee ne waa Kaolack fal leen ma, ñu ne ma xamuñu la, ñenn ñi boog ne ma xamuñu la, fi nga juddoo, fi nga yoroo, jaleñ bi nga dëkk fa lañ la xamee? Pourquoi? Parce que mbiru Yàlla la. Même député yi dëkk Kaolack, ma dëkk ak ñoom, ñu juddoondoo, yaroondoo, xamuma leen. Mais pourtant bi Ousmane ne dem leen ngeen voté leen, dañoo dem voté ji leen. Moo tax wor baaxul. Yàlla àtte na leen ak Ousmane Sonko. Tey moom li may wax dafa sérieux. Xarit, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Fatou, mbaa yaa ngi ci jàmm? Maa lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Babacar Aba Mbaye, ba ngay jooy barki démb, 7TV la tudd xaw ma télé may mën a dur fay bi xam ba nga fay jooy. Bi nga fay jooy. May leen ma tuuti. 2 secondes rek, may leen ma tuuti. Bon Dieu. Moo tax tey Yàlla ne àttan ne leen yéen waa Taxawu Ndakaaru laa wax, ca Xalifa Sall laay commencé ba ci ki gën a tuuti. Seen mouvement boobu du parti de mouvement la, Yàlla atte plateforme la safur la, Yàlla atte ne leen ak Ousmane Sonko. Tey bi ngeen di ànd ak Ousmane amoon ngeen 13 députés. Tey jii, tey fi may waxee ak yéen, amu leen benn député, benn un sax amu leen ko. Kon Yàlla jaarale woon na ci loxoom pour muy fal. Su ngeen àndoon ak moom, yow Babacar Aba Mbaye, su ngeen àndoon ak moom nga dem nekk ci bannière Pastef, yow Saint-Louis yaay gagné, yaay nekk député tey Assemblée nationale. Barthélémy Dias tey, barki Seydina Mohamed, bu bokkoon biir Pastef élection yi passé, kon ba léegi mu ngi Assemblée nationale. Après nag condamnation bi mën na koo génne, mais faw mu doon député. Kon léegi kan mooy fale? Yàlla mooy fale, mais da koy jaarale ci loxo doomu aadama. Moo tax man su ma nee Ousmane mooy sama l'homme de l'année, man maa ko tànn, man Pape Ndongo, wallahi moom la. Loolu laa gëm, man laa wax, sama bopp laa wax, waxaluma keneen. APR bii doon fuuy fuulu ak ngand ngandulu di wane seen bopp, di wane seen bopp, ci 150 députés lañ, 125 députés lañ jóge woon, di daanu ba ci 83, di xëccoo député Pape Diop am 82, di xëccoo député Pape Diop ba am 83. Tey bi ñu ñëwaatee, ñaata député lañ am? 16 députés, 16. Daw ci benn seen benn ancien ministre pour mu compléter leen pour ñu am 17 députés. Ousmane kon moom Yàlla dimbali na ko, dafay yéeg, fal na président Bassirou Diomaye Faye, fal ñi mu àndaloon, ñi nga xam ne ay ñii mu def leen ay DG, ñi fi nekk ci réew mi ñëpp tey yor ay poste. Tey su ma waxee ne su président Bassirou Diomaye Faye faloo bay fal ay ministre, gannaaw Yàlla Seydina Ousmane moo tax. Fal na ay ministre, fal président, fal fi ay DG, léegi nag fal 130 députés ci confiance su sénégalais yi. Jël El Malick Ndiaye yóbbu ko Assemblée nationale. Léegi dama leen laaj, lan la ñuy fal ci réew mi lu Ousmane Sonko falul doomu aadama?
Lan la ñuy fal ci réew mi lu Ousmane Sonko falul doomu aadama? Léegi bu ñëwee di wax foofu, waxee foofu, ngeen ne déedéet, Yàlla moom mooy fale. Yàllaa ngi fi, pourquoi yéen faluwule? Parce que maqaamam fal da ko rocc ci yéen, roof ko ci beneen jëmm. Kooku nag mooy joxoñ guddi yi muy fale di folle. Loolu nag bu koy rocc ci moom lay dépendre, moom Yàlla dootul dépendre ci yéen. Moom mooy xool ba mu neex ko rek mu ne lii dama koy dindi ci Ousmane Sonko. Te gëmu ma ne yoon bii mu jël nii su ko wàccul dina doy waar de. Ci biir député yi mu fal laa la wax, def na ci loo xamante ni ci histoire politique ci Sénégal moo ngi fiy soog a am. Nit koo xam ne silmaxa la mu dugal ko biir Assemblée nationale. Nit ku toog ci puus puus ñu koy puus muy dem di voté ji ci biir Assemblée nationale. Loolu mu neex leen mu naqari leen, c'est la première fois ci histoire politique ci Sénégal ci Ousmane Sonko la amee. Lan ngeen ci mën? Dara. Kon mooy l'homme de l'année. Ki fi nekkoon nekk dictateur ci réew mi, ku wax mu jàpp, ku wax mu tëj, ku waxul mu tëj, jàpp imam Alioune Badara Ndao dóor ci kaso bi. Kilifa gu fi wax mu lay déglu, booy wax téléphone sax mu lay déglu. Ousmane ko fi jëlee. Weeru koor, Gilles maa lay ziar, weeru koor dogowul ci réew mi, mu dem dogu ji Maroc. Te mbiru Yàlla nekku ci, amul. Loo gis am na sens bu baax, am na beneen sens bi. Noppalu leen, ngeen xool ko ci moom, ci moom ngeen xoolee ko beneen bët. Waaye bëtu violeur, bëtu sàcc, bëtu leneen ak leneen ak leneen bi ngeen koy xoolee te moom nekkul ci loolu, wallaahi yéen rek yéenay sonn. Mais moom heure bu xëyee day gën a yéeg. Gis nga ko, toroxal na leen, def na leen lim leen di def. Ngeen amoon ay député yu dul jeex, li ngeen amoon ci réew mi ak lépp ñàkk ngeen ko. Moom mi ngi toog fa mu toog. Maaleykum salaam wa rahmatulah, Assane Sané maa lay ziar. Moom mi ngi toog fi mu toog di liggéey liggéeyam, talu leen sax, yéen a ngi mer di saaga ay ndey 24 heures sur 24. Moom mu ngi ci jàmm, mu ngi ci salaam. Noppalu leen. Ki ngeen yaakaaroon ci réew mi gën mu nekk seen Yàlla, nekk seen yonent bi, daw na bàyyi fi lépp. Loolu rek waroon na leen doy misaal. Ngeen am élection tegu fi sax tànkam pour battre campagne. Dem seet leen beneen man bii du dem. Maa ngi leen di ziar, di am ci yéen mbégte. Waxtu wi commencé, waxtu wi jot na. Fii nag commerce bi dafa am heure, moo tax bokkuñu ak São Paulo, bokkuñu ak yeneen dëkk yi. Ñun fii da am heure, 7 heures ngay tijji, 6 heures ci ngoon ngay wàcc. Moo tax léegi nag le temps que bu ma ñëwee avant ñuy balee ko def ay affaire, ma taal sama live, mun a waxtaan ak yéen, mun a wax suma xalaat.
Bom dia.
Bom dia.
Bom dia.
Bom dia.
Bom dia.
Bom dia. Léegi ma mun a wax suma xalaat. Maa ngi jégalu ku dégg fi ma wax fi loo xamante ni njuumte la. Nit kese laa, doomu aadama laa, doomu aadama mooy juum. Ku fi dégg ñu wax fi tamit loo xam ne dalaa index boltali déjà yooyu.
Quê?
Ku fi dégg ñu wax fi loo xamante ni dafa waroog li nga bëggoon a dégg. Ay nit kese lañ, nit mooy juum. Waaye ñun daal ak Ousmane, su neexee Yàlla ba ici repose, Yàlla na yéex nag. Keroog bu mu gënee nekk ci jaaxle wala jafe-jafe, bu geesoo dinañu gis, incha Allahu rabbi.